Aca, septième combat. Elton Diaz moom nga jàkkaarloo, Double bu Jagle moo la wan ginnaaw. Ñu ngay lewtoo ñoom ñaar. Septième combat de la soirée baa ngi noonu ci biir géew bi. War a dox ci diggante Elton Diaz ak Double bu Jagle. Double bu Jagle moo la wan ginnaaw. Elton Diaz moom nga jàkkaarloo. Mu yemoo tey 30 novembre 2025 fii ci arène nationale. Ñu ànd ak Jàmbaar Production. Grand combat bi war a dox ci diggante Prince ak Mor Kankang. Elton Diaz, Double bu Jagle. Elton Diaz, Double bu Jagle. Ñu ngay lewtoo. Kurpañ amagul. Congo amagul. Ña ngay lewtoo. Ndam demul, ndam dikkul ba tey ci diggante Elton Diaz ak Double bu Jagle. Elton Diaz, Double bu Jagle, arbitre àtte na, dañuy jël avertissement. Nee naa leen si tool mooy arbitre. Ñu ngay lewtoo. Ñoom ñaar ñëpp ay mbëru mbapat la. Elton Diaz, Double bu Jagle. Elton Diaz ak Double bu Jagle. Elton Diaz, Double bu Jagle door na, Elton Diaz fayu. Elton Diaz, Double bu Jagle. Elton Diaz ak Double bu Jagle. Elton Diaz, Double bu Jagle, ña ngay xeex. Ña ngay xeex ci kaw de. Ña ngay xeex. Elton Diaz, Double bu Jagle. Laa ilaaha illallah. Ña ngay xeex. Ña ngay xeex. Elton Diaz, Double bu Jagle. Ña ngay xeex ñoom ñaar de, xeex bu saf saf. Laa ilaaha illallah. Elton Diaz, Double bu Jagle. Elton Diaz, Double bu Jagle. Elton Diaz, Double bu Jagle. Elton Diaz. Boo xeexee da ngaa taxawaat. Elton Diaz, Double bu Jagle. Elton Diaz bi ngay xeexee baaxul. Buñ la remisé wala nga laaw rek mën nga wàcc. Laa ilaaha illallah. Combat bi yomb. Ah. Elton Diaz, Double bu Jagle. Nee naa la combat bi yomb. Ñoom ñaar ñëpp combat bi yomb. Diggante Elton Diaz ak Double bu Jagle. Mu nekk septième combat de la soirée. Elton Diaz, Double bu Jagle. Ba tey ci biir géew bi ñoom ñaar. Ndam demul, ndam dikkul. Arbitre nee na leen 5 minutes. Ay caabi ba sifla woon na génn seen diggante ñoom ñaar. Duubal bu Jagle moo la woon ginnaaw, Elton Dias moom nga jàkkaarloo. Duubal mbokk na daa bëgg a dem wala lan? Door na de, ñu daw daje ñoom ñaar. Laa ilaaha illallah. Elton Dias, Duubal bu Jagle dooraat na ko de. Duubal dal na mu bañ, daw nañ jàppante. Lan la, lan mooy xew? Duubal bu Jagle daan na. Duubal bu Jagle daan na ko. Duubal bu Jagle daan na ko de.
Combat bi
Sama taalibe ci lamb dama kaa daan lépp, waaye champion la, maa ngi koy sant bu baax parce que woo tax ma bëre sama avance fi mu dem dafa bëri, ñëpp resisté wu mu jël ko, ma koy sant bu baax.
Ñaata combat, huit wala neuf?
Maa ngi si huitième combat, huit victoire.
Foo jëm?
Si kaw laa jëm. Jackson li koy indi moom laa soxla.
Ah.
Jackson li koy indi moom laa soxla, nañ ma ko jox.
Mais ñëwal ci jël bi, jël bi ban jël la?
Jël bi dama kaa entraîné kii ko dara ñoom général ma kii faale woo barke alxuraan. Modou Mbaye champion la, après la ñuy comprendre.
Jaajëf Jagle.
Eh, dugub bu Jagle.
Ama Dia, jox ma sama pot bancaire waaye duggal ñëw jox ma Ousseyn, man naanu may kafe.
Huitième combat de la soirée.
Ousseyn indi waaye yow tamit kii dafay branché téléphone am.
Neuvième combat se prépare.
Ousseyn déedéet, yow tamit, mais bul mais du ko kon bul dem de dugal.
Ay Jackson, ay Balay mu ndaw. Léegi nag mbokk bi, le 24 janvier, samedi le 24 janvier, moom du si ci diggante Sokh bu Jaxaay ama bu Yaraax aca way way.